Ñun bëgguñu dara, xamuñu dara, waruñu dara, sëñ Tubaa rek, sëñ bi rek, sëñ Tubaa rek. Ci lañ tàmbalee, ci lañ yem, dara yokkuwu ci, parce que danoo dimbali. Soxna si, nit ñi li ñuy seen li ne ci biir dafa gën, te ñun suñ biir sëñ Tubaa ci ne moo ñu dimbali. Lii lépp lu neex la, waaye bu doon ak moom duñ ci man dara, ndax soxna si mat na ci seede. Ñun soxna suñ tuddee kër gi di soxna awaloo, sëñ Mbàkke Madina andi woon ko njenne, kër gi mu fa tabaxoon ñaari néeg la. Soxna si xam na ci dara. Ñoo sunu waajur wu jigéen ñoo ci nekkoon, kenn raxuñu, sëñ Tuubaa ñoo fa fekk. Man moo ma fekk génne ma, kenn fekkuma fa, kenn kenn du kenn, sëñ Tuubaa la, sëñ Tubaa la. Soxna si xam na ci dara, mën na ko seede. Damay wax léeg-léeg ma ne sëñ bi la de, du ñun mënuñu ci dara. Mooy li ma la wax, koo xam ni li ma la ko waxee, fa nga daan tëdd, la nga daan lekk, fa nga daan nekk, roq sa nga nekkoon, maanaam macha Allah. Soxna si xam na li may wax, xam na li may wax. Daa am ñoo xam ne ñu yóbbu suñu kër ci njenne, waxuma dama naan mooy kër gi gënoon a ñàkk bokk ci gàttal. Mbàkke mooy kër gi gënoon a ñàkk. Soxna su baax daal moo fa dëkkoon ak doomam akub sëtam, may jànga ji ci jumaa ji ak kër sëñ Abibu. Mën naa ni sax léeg-léeg dañ may tooñ ni ma xiif fa laa ko tàmmee, parce que men eggoon nañ ci bu ñu añee duñu reer. Waaye sëñ Tubaa ñëw, waaw, sëñ Tubaa ñëw ba koo dégg léegi, ah, bëgg naa bokk ak soxna Ami Lo doomam ji de. Sëñ Tubaa tax, du kenn nag, du kenn, du kenn, du kenn, sëñ Tubaa la, du kenn, du kenn, sëñ Tubaa la. Waaw, moo tax sëñ Tubaa moomu nag, ginnaaw Yàlla, xam nañ li nga xamee ni Yàlla dogal na ci liggéeyam, xam-xam da caa bokk. Moo tax ñu fas yéenee góorgóorlu ci jàpp ci lii. Ñu ngi lay seedeel ni yéene nañ 3000 mètres carrés moo des fële. Ñu ngi ceeg projet yoo xam ne ñaanal ñu ci Mbàkke, bëgg nañ ñu ci fi jànge métier. Du ñu ci yem, suñ daara yi nekk fii nii, man damay chaque jour su ma jógee ci li fàtte naa ko, fàtte naa jumaa ja, fàtte naa daara ja, fàtte naa lii, leneen laa bëgg a song loo xam ne dañ naan du ko man, dama koy man ndax sëñ Tuubaa la. Jox ñu ko, ndax sëñ Isaa da daan wax sax bu duggaa bu saan di ànd ak taalibe yi dugg kër sëñ Tuubaa duñ dugg. Waxuma ak nag ñuy jël lu jóge ci yow. Nan soxna si loolu da nga koy dimbulee, ah donc waaye lii moom daa laal sama loxo, da nga ma koy dimbulee rek ngir sëñ Tuubaa, wallaahi da nga ñu koy dimbulee. Waaw, lii nii am lii ëpp 1 million la, ñoo ko jégguloo. Soxna si, ñun sama am danoo dimbali, sëñ Tuubaa danoo dimbali. Ñun sëñ Tuubaa danoo dimbali, dimbali biir ak biti. Ñun bëgguñu dara, xamuñu dara, waruñu dara, sëñ Tuubaa rek, sëñ bi rek, sëñ Tuubaa rek. Ci lañ tàmbalee, ci lañ yem, dara yokkuwu ci, parce que danoo dimbali. Soxna si, nit ñi li ñuy seen li ne ci biir dafa gën, te ñun suñ biir sëñ Tuubaa ci ne moo ñu dimbali. Lii lépp lu neex la, waaye bu doon ak moom duñ ci man dara. Sama gémmiñ di tooy, du ma ñemee tifli, dama koy wanaasuwaat. Waaye yegg naa ci ndax yëg gu ñu yëg sëñ Tuubaa. Waaw, loolu ñu ngi la koy seedeel, nga seedeel nu ko. Waaw, nga seedeel nu ko sëñ Muntaxa. Waaw, lii nag waxuma ku dul ko fa ne. Waaw, ku nekkul ci sëñ Tuubaa rek waxuma ak yow.
Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal, nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal, nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Sama bàkkaar yi moytu leen di ma jooral, aka baax waaju sell dem na te wóorul. Rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal, du ko ñuy nax bu leen ba ñëw di ma sellal. Li ma nekkoon ba xëy ne mes ku mu leerul, bu ma sellal wallahi ñaana ma dàqal. Ku ma tooñoon de maa ngi sàkku sa njéggal, di la tuubal te baalu bul ma ko jàppal.
La ma xiiroon ci tooñ la lépp de nekkul. Lu ma neexoon rajiimi rekk ma xirtal. Ku sa xel dem ci man taril la nga mokkal. Di lu baax tuddu tur wi tif li ma am dal. Baña sàlloo di dëgg mu mel ne ku jeexal.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey la 28 août 2025, di sodi, ñu nekk fi nga xam ne mooy dëkk bu sell Touba, waaye nekk ci armeel yu mag yi nga xam ne moo féetee jumaa ji penku bi. Ñu fas yéene taxaw nag menn mbokkum taalibe, waaye di ab jullit, di Serigne Makhtar Diène. Serigne Makhtar Diène nag, buñ ko waxee, mbooloom ku di murit wala nga di ab jullit, xam nga kan mooy Serigne Makhtar Diène ci ab taxawaayam, waaye Serigne Makhtar Diène ci alquran, waaye Serigne Makhtar Diène ci lu bëgg lu baax, waaye Serigne Makhtar Diène ci social. Kon ngeen gis mbokki jullit yi ak mbokki taalibe bàyyi ko fu ne ngir fas yéene fekkee dencam bi, ngir ñu fas yéene ko jébbal boromam fii nga xam ne mooy Baqiya. Lépp loo xam ne tukkee na fi rek, incha Allah dañ ko jotal ba mbokk yi mën koo bàyyi xel. Kon tey ñu ngi fii nga xam ne mooy Touba, ci armeel yu mag yi, ngir fas yéene taxawu jàmbaar jooju di Serigne Makhtar Diène.
Bokk ñu seetaan yëpp, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di dellu ci sunu borom ci waxin, waaye du ku ñuy jóge. Li ñu dajale fii tey muy jëmm ju baax ju tedd, Sëriñ Makhtar Diène rahimahullah. Sunu borom jëfandikoo coobareem ci moom. Ñu koy ñaanal njëggalu Yàlla, di ko ñaanal yërmande Yàlla, di ko jaale julliti Sénégal yëpp ak fa ak jullit mën a nekk ci àdduna bi, waaye rawatina sunu kilifa, sunu yaakaar, Cheikh Ahmadou Mountakha, di ko ko jaale, di ko jaale askanu murid yëpp, di wax ne jëmm ju baax dem na, jëmm ju tàmm jàppale doomu aadama ci kem kàttanam, waaye ku fonkoon jaamu Yàlla itam. Li may wax rek, waxuma ko ngir li ñu baaxoo ñaare, ku fi jóge rek da ngay wax lu rafet, waaye na fekk muy loo xam. Man ku ma xam la, yàgg nañ, ëpp na 20 at ñu ngi jaxasoo. Diir bu gàtt bari na liggéey yu ñu seq yoo xam ne mi ngi jëm ci wàllu daara ji ak lu mel noonu, nga xam ne lu ci ëpp sama loxo ci la nekk. Kon xam naa ko bu baax, xam naa itam lu bari lu mu doon def, donte xaw ma lépp, waaye daal lees mën a xam daal mooy nit ku baax dem na, nit ku bëgg Serigne Touba nag, koo xam ne ab murit pire la, waaye di jaamu ko te Yàlla itam, waaye di nit ku mën a dimbalee. Bokk na ci ay turam sax, Serigne Makhtar Diène social, muy loo xam ne ndaw ñi xam nañu ko, néew ji doole xam nañu ko, maanaam bërëb yi nga xam ne muy kuréel yi nga xam ne dañuy liggéey Serigne Touba ci biir dëkk bi ak lu ko génn xam nañu ko. Barki dem rek ci loo xam ne jot naa su ma tee weer lu ko ëpp bariwut, yëkkati na lim bu bari jox ko Cheikh Ahmadou Mountakha, jëme ko ci jumaay Touba ji, boole ko ñi nga xam ne ñoom la àndal di liggéey, muy daara ji nga xam te ni moom la yilif. Waaye nag dañ koy del di ko ñaanal Yàlla rek, di ko jaalewaat jullit yëpp, waaye di ko jaale murit yëpp, waaye rawatina ay bokki boppam. Di ñaan Yàlla suñu borom dolli ko yërmaat ak njëggal. Dañ ko moomale rek, waaye moomu ko, ndax alxuraan moom suñu borom moomam lépp, waaye lim moomale boppam ci la bokk. Kon tey moo ne itam man maa koy sàmm. Innaa nahnu nazzalnaa zikra wa innaa lahu lahaafizuun. Kon suñu borom moo ci teg loxoom, ni ñu koy waxee, moo koy sàmm, ndax moo mayoon kàttan sëñ Maxtaar, may kom xel, may ko doole ba mu taxawal ko. Kon suñu borom du ne rek su sëñ Maxtaar jógee day naax saay. Ñi nga xam te ñoom la fi bàyyi, suñu borom dina leen kàttanal incha allahu rabbi, dooleel leen ba ni mu ko maye woon sëñ Maxtaar mu tàmbali ko, noonu la koy gungee ñi nga xam ñoom ñoo fi nekk, ñu eggale ko, te Yàlla nañ ci Yàlla boole, ndax liggéey la bu rëy boo xam ne incha allah du laal suuf.
Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal, nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal, nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Sama bàkkaar yi moytu leen di ma jooral, aka baax waaju sell dem na te wóorul. Rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal, du ko ñuy nax bu leen ba ñëw di ma sellal. Li ma nekkoon ba xëy ne mes ku mu leerul, bu ma sellal wallahi ñaana ma dàqal. Ku ma tooñoon de maa ngi sàkku sa njéggal.
Di la tuubal te baalu, bul ma ko jàppal. La ma xiiroon ci tooñ la lépp de nekkul. Lu ma neexoon rajiimi rekk ma xirtal. Ku sa xel dem ci man taril la nga mokkal. Di lu baax tuddu tur wi tif li ma am dal. Baña sàlloo di dëgg mu mel ne ku jeexal. Sunu buur bi nu moom ku neex ko delay jël. Ñi fi aw jàll ñépp a gën ma bu leen jël. Fani fan def ci man ne àddina jeexul. Bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal. Sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal. Bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal. Sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal. Bu nu booloo gannaaw bu jàll na yellul. Ku ne toogaat di xaar xanaa ku liggéeyul. Nanu dooraat liggéey ya tey bañ a yàggal. Te ku faatoot la des ci moom di ko ñaanal. Jërë ngeen jëf, xam naa ne faw dangeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal. Di ma seereel yi teeg yeneen ya mu àndal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Jërë ngeen jëf, xam naa ne faw dangeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal. Di ma seereel yi teeg yeneen ya mu àndal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Te bu boobaa bu leen ma fàtte di ñaanal. Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal. Nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Bu ma faatoo bu kenn ñëw di ma jooyal. Nanu ñaan buur bi rabbana na ma jéggal. Sama bàkkaar yi moytu leen di ma jooral. Aka baax waaju sell dem na te wóorul. Rabbana mi ma xam te leen du ko jaaxal. Du ko ñuy nax bu leen ba ñëw di ma sellal. Li ma nekkoon ba xëy ne mes ku mu leerul. Bu ma sellal walaahi ñaana ma dàqal. Ku ma tooñoon de maa ngi sàkku sa njéggal. Di la tuubal ti baalu bul ma ko jàppal. La ma xiiroon ci tooñ la lépp de nekkul. Lu ma neexoon rajiimi rekk ma xirtal. Ku sa xel dem ci man taril la nga mokkal. Di lu baax tuddu tur wi tif li ma am dal. Baña sàlloo di dëgg mu mel ne ku jeexal. Sunu buur bi nu moom ku neex ko delay jël. Ñi fi aw jàll ñépp a gën ma bu leen jël. Fani fan def ci man ne àddina jeexul. Bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal. Sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal. Bu ñu sëngeem xalaat taxul ba ma yeesal. Sama teewaay ci dun bi kon bu nu yàggal. Bu nu booloo gannaaw bu jàll na yellul. Ku ne toogaat di xaar xanaa ku liggéeyul. Nanu dooraat liggéey ya tey bañ a yàggal. Te ku faatoot la des ci moom di ko ñaanal. Jërë ngeen jëf, xam naa ne faw dangeen jël vidéo yeeg nataal yi lépp di baaxal.
Sama gémmiñ di tooy, du ma ñemee tifli, dama koy wanaasuwaat. Waaye yegg naa ci ndax yëg gu ñu yëg Sëñ Tuubaa. Waaw, loolu ñu ngi la koy seedeel, nga seedeelal nu ko. Waaw, nga seedeelal nu ko sëñ Muntaxa. Waaw. Sëñ Tuubaa dañoo dimbali. Ñun Sëñ Tuubaa dañoo dimbali. Dimbali biir ak biti. Ñun bëgguñu dara, xamuñu dara, waruñu dara, Sëñ Tuubaa rek, sëñ bi rek, Sëñ Tuubaa rek. Ci lañ tàmbalee, ci lañ yem, dara yokkuwu ci, parce que dañoo dimbali. Soxna si, nit ñi Li ñuy seen li ne ci biir dafa gën, te ñun suñ biir Sëñ Tuubaa ci ne moo ñu dimbali.